Commentaire yi parfois doo comprendre, mais daal je comprends que ni Ah.
Yaa ngi may fàttali sama bind ma. Cercle Non, cercle mess des officiers lañ ma jox benn feuille remerciement.
mel ni oustaz buy bind français rek. Ñu ni la lan?
Moomoo ni militaire. Ni tenue bi bare couleur. Ki ma doon bindal noonu la bind mi bare ay ci mbir ci mbir. Sama bët yi fulu ci saa.
Mais liir nga yow, dem yow liir nga yow.
Yàlla xam nga lu ma ragal ci àdduna. Yaa tooñ. Man lu ñu ma jox ma liir ko. Xadi.
Oustaz, loolu bëggoon naa fekkee.
Haut de voix laa doon liire.
Nga ni?
Haut de voix.
Haut de voix.
Déggal loolu.
Laa doon liire.
Oui.
Madame, monsieur, bonsoir.
Sa lire de haut de gamme.
Nga def ko haut de voix.
Haut de voix avec vous, cérémonie officielle. J'ai content de vous. J'ai remercié l'adjudant Fall et le colonel Dieye. Vraiment aujourd'hui, ça m'a fait plaisir.
Oustaz.
Oustaz Mouhamed mii di la jàngal nga war a bàyyi. Nga dem ci Fatou Abdou Ndeye Dimet.
Dama ni.
Wax nga dëgg de.
Bu Ndeye Dimet wala Fatou Abdou wala Khady Colonel waa wala man mii defoon benn fu ci arab, ndax di nga ko baal?
Non, dama koy corriger naan di tamaa rek dem, man noonu laa mel.
Waaw, xam nga yow say saar ak yu ni mel, bëggoo kenn ku ci juum. Ah, ñun nag li ñu maîtriser tamit bu baax tamit ku ci juum.
Nit daal lu mu dul fayee ko weer sañ na cee def lu ko neex. Man àdduna du neex ba tubaab fay ma. Man diine may fay di. Man tubaab amul dara lu may rendre.
Waaw, mais bul ci juum daal. En tout cas daal, xam nga ñun mënuñ laa corriger fële, mais fi ñu la mën a jàppee fii dinañ la fi jàppee fii nii.
Déggoo ma
de.
Ah, moom moo piégé na la fi keroog, ban kii nga ko joxoon sax?
Muumi mooy ne ci groupe bi.
Xaw ma lan.
Sa grand homme.
Ce grand homme. Y a une grande dame dans son derrière.
Nee naa la
Muumi mooy bind français yu ko neex ci groupe bi. Ma ne muumi groupe bi GP. Tarara français lay bind valeur ñetti page. Xoolal, ok laa koy jam, macha Allah.
Nandite.
Ba pare jël Fatou Abdou ci suuf.
Ni ko lu mu wax.
Ni ko lu muumi wax. Wala ma jël Khady Colonel su wala na diime dimbali leen ma lu muumi wax. Taman yaa ngi seetlu loolu ci man, est-ce que saa yu muumi bindee damay bind ok, macha Allah, bien idée.
Bien.
Am na français bu neex muumi commencé ci kaw.
Dear all.
Dear all.
Anglais la boobu. Anglais la.
Dear all. Ah, kon du français, ah anglais la. Dear all. Après may xool ci dictionnaire bi. Comme man rëy naa ko wax ni ko comme muumi xam na ne arabe la jàng. Léegi mu bind ko ci olof mais français te day bind valeur trois pages.
Kon nag moom jot na nga jàngal ko arab.
Lenn laa ci xam ni bu nee oustaz rek xam naa ni man lay waxal.
Waaw oustaz, nee nga yow lu mu muy wax rek nga ne ok. Bés bu waxee loo xam ne yow arrangé wala war a d'accord ci Da nga def ok.
Da nga ne ok.
Non, léegi nag yeewu naa ci. Lu muumi bind damay génn ci biti.
Laajte.
Woo la téléphone. Ne la muumi lu mu wax sànq ci groupe bi. Boo xoolee léegi dootuma bindat ndax wóorul.
Mais nag yoon la ngay dem léegi di ko jàngal.
Xam nga tamu ni ma oustaz ndax am nga droit maye sa salaire, ma ne ko ok merci.
Nga ne ko ok.
Waaw, genre fitna yooyu mu war ko capturer yónnee ko.
Da nga war ko jàngal arab muy bind arab tamit.
Kan laay jàngal?
Muumi.
Borom këram déggoo li ñu la wax, ndar la jànge.
Ay ha.
Buggaan di ndar ndar.
Ay ha.
Jàng alxuraan.
He.
Man kay sëriñ bi ko jàngal laa yërëm rek ndax patience la am.
Ñoom xay naa ni. Xay naa ni. Nga naan ko neel ha. Ho.
Xam nga lu arab di wax maxaarijal xuruf. Yombul. Maxaarijal xuruf. Ndeysaan nit ndeysaan dinaa wax li sëriñ ba wax.
Naan ko a neel a ba.
Xadi.
Ta sa.
Xadi. Ndaw si doon jaay boppam ba xëy bàyyi ko. Wut oustaz bu koy jàngal ci kër gi moomoo. Ndaw si da doon jaay boppam xëy bàyyi ko, wut oustaz bu koy jàngal ci kër gi. Di ko jàngal ba benn bés xel mi nekk ci lii mu nekkoon daan ko def. Oustaz bi ndeysaan mu ngi sol mbaxane nii rek tiim téere bi di jàng. Ndaw si simmi mbaxane bi di raay bopp bi. Ñu ko oustaz dama lay laaj lan la alxuraan wax ci njaaloo. Oustaz bi ni ko téere yaa ngi ciy werante ba tey amaguñ luñ leer. Ne kii de naru jàmm amoo.
Oustaz bi ni MD la tudd.
Yaa ngi doog a wax nit nag. Ki warkat piire nga ko.
Ayca, donc maa ngi woon ci ku tudd Bàcci Niang, je pense teewoon naa commentaire bi. Voilà, difficile à lire, mais on comprend quand même que ni dafay rafetlu émission GP. Comprendre naa aussi que ni nee na depuis daaw mi ngi commenté mais amul chance su am ci xewal yi. Xewal yi nag moom mënuñoo may ñëpp, dañuy fexe rek ñenn ñi ñu teral leen ci commentaire yi parce que commentaire yi dafay bëri actuellement, mi ngi presque 10 000 commentaires. Dañuy xool ñenn ñi nga xamee ni seen chance ñoom la tombeel, ñu jukki leen may leen ci xewli. Mais n'empêche commenter parce que chance mën na jógee fu ne. Léegi ni dinaa maye bon 50 000 francs boo xamee ni yéen ku ko mënti gagné.
Di nga mën a dem jëli ko Soboa wala ci grande surface yi. Bon bi nag, buñ leen ko joxee, jàpp leen ni bon la boo xamee ni da ngeen koy mën a jëlee juste ay produits Soboa, moo xam Wod Cola, moo xam la Gazelle boisson bi wala limonade bi ba Vimto bi. Donc bon bi dinaa ko joxe léegi. En attendant, bàcc ñaa bi mi ngi nii. Donc mun nga jël numéro téléphone am, 77 075 15 ak li ci topp. Donc moom mën nañ ko jox itam enveloppe bu 25 000 francs. Ayca, donc commentaire yi mun na gën a bëri. Bu ko defee ñu xoolaat ci yeneen, jox leen ci xewal yi. Xari colonel, le temps que ñi war a dugg Cambérène dugg Cambérène, bu ko defee ñu xool itam ñoom nan la ñuy passé seen guddi laylatul xadri. Kii mi ngi tudd Aminata. Aminata bàyyiwul santam. Aminata nee na vraiment ni ngeen ñuy wettalee ci guddi gi kontaan nañ ci. Tey jàng nañu ni jigéen bu setul sax mën na bénéficier wu ci guddi gi. Vraiment merci beaucoup à vous, Sen TV, seen liggéey rafet na. Aminata, numéro téléphone am 77 639 24 ak li ci topp. Donc moom dama koy may bon 50 000 francs, bu ko defee mu pare koritem ak ay produits Soboa. Aminata, donc moom bon bi mun na koo jël si. Booy ñëw da ngay àndaale juste sa pièce. Donc numéro téléphone bi am nañ ko. Bu ko defee moom mu mun a jël bon bi dem uti ay boissons yoo xam ni mun na ko wétalikoo ci korité gi ak ay invité am ak waa këram. Donc bon 50 000 la boo xamee ni lépp luy xeetu boisson te Soboa di ko defar mun nga ko am ci bon bi, Khady Colonel. Ayca.
Mohamed, ñu koy remercier bu baax a baax. D'un moment à l'autre, suñu ndaw yi nga xamante ne ñu ngi Yoff en ce moment dinañu dugg. Mohamed, yow xam naa tey mooy sa GP bu mujj, incha Allah.
Suba incha Allah.
Suba.
Wala mu bëgg teel a dàq.
Eh, wuyu ma nag.
Yàlla maa dàq.
Cin bu naree neex.
Bu baxee xeeñ.
Bu baxee xeeñ. GP dafa am ñoo xamante ni ci lañ bokk. Ba ma yàggul dara laa déggoon muy wax xaw ma lan xale moom mii. Faw ngeen koy bàyyi muy ñëw GP di maye.
Bokkal la.
Dëkk bi dafa metti yow.
Man de
da ngaa war a maye.
Day ñëw suba.
Samedi da ngaa war a maye si.
Samedi Cheikh Sarr moo fi nekk ak dimanche di maye.
Wax xam nga suba espèce dudu kenn mbay la nu am.
Mës nga gis
Te li gën a garaaw, ma wax la loo xam nga Oustaz Aline Diagne.
Mës nga gis oustaz.
Day ñëw.
Mës nga gis ku nekk ci télé di ñandu?
Moom moo doxal ma wan la nu sa tërandoo daan doxee. Doxal ma wan la nu sa Doxal ma wan la nu sa tërandoo daan doxee.
Moom tam lu ko neex lay def.
Ñun dañoo changé télé, ñun xale.
Waaw.
Ñun lu ñu sentir def ci télé dañ koy def, mais ak respect.
Mais doxal ma wax la nu sa tërandoo daan doxee.
Xam nañ ni ñandaxit rafetul ci télé, moo tax ñu mën a génnee suñu mouchoir Moo tax suñu mën a.
Kàddu gi sax jekkul.